Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de moom day taxaw seetlu mbégte mu ànd ak xol bu sedd ci sunu réew di Sénégal, di wax ne sunu réew soppeeku na. Waxuma soppeeku na ci ay jëf wala ab taar wala aw melo, waaye soppeeku na ci idée. Idée bi nga xam ne daanaka fi ñu toll réew mi moo ko téye, muy idée politique. Sunu mag ñi fi nekkoon, idée diine lanu yore woon, suuxate woon réew mi, fexe ba diine saf sàpp. Loolu moo jur sunu tarixa yi nga xam ne am na fi, ngir bëgg ñépp am pas-pas bu ñuy am ak nan la ñuy def ngir suqali réew mi ci ay jikko yoo xam ne jikko yu tedd lay doon, waaye jikko yu méngoog jikko yi yonent bi doon jàngale. Loolu mag ñi liggéey nañ ci. Woy politique yi fi nekkoon jëloon réew mi, jàppoon ko otage, la ko dale ci Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall mi fi jóge. Mais réew mi tinkeeku na, jëng yi dagg na, xat faak kab la, xat baasa fadd la wa duur waala wa naf su jaaw. Jëng yi dañ na. Jëng yi nga xam ne dañ koo jëngoon xel yi, jëngoon ko nit ñi ci ay idée, jàpp ne nit ku nekk mën na laa jënd ci ay xaalis, mën na laa koromp ci dara, ba nu àggoon ci ndax ne xaalis caabi la joo xam benn bunt bu mënta ubbi amul, waaye buntu ngor yaakaar naa ne caabi mënu koo jënd, maanaam xaalis mënu koo jënd. Bu nu xoolee sunu Sénégal tey ni nu génnee deux mille nu mu tudd mars 2024 ak le 17 novembre 2024, ni nu tinkee Sénégal ak ni nu wanee ne Sénégal léegi nekkatul ci loxoy kenn, waaye mi ngi ci loxoy peuple bi. Peuple bi nag ñoo jóg jéem a dundalaat seen réew, jéem a faj wopp ji nga xam ne nekk na ci réew mi, muy màggat gi nga xam ne Sénégal màggat na ko ci ay jikko, màggat na ko ci benn façon. Jàpp naa ne ñiy jël réew mi ak di sant mus la président Diomaye, dëgg-dëgg ku yéeme la, koo xamante ni élection yi fi am, élection yi mësul am, élection yoo xamante ni tàmbalee na loo xamante ni sax jàppoon noon ne bisu élection yi ci la dina jéggi dayo ci ñàkk jàmm ak ñàkk àgg ci nin ko fooge woon. Waaye président bi moom Yàlla fay na ko yéeneem, muy Diomaye. Bi nga xamee ne ñi ngi wàcc élection yi la génn artu wax ne Sénégal de dama bëgg ñu dem ci élection yoo xam ne élection jàmm la, élection yoo xamante ni du am benn violence, du ci kàddu, du ci kii. Dëgg la gaa am na ci lu mu néew néew tuuti, waaye bi mu dikkee taxul mu noppiwaat wala mu concentré, dafa dikkaat génnaat communiqué ak ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi. Te loolu kilifa da ko war di def, kilifa dafa war di communiquer ak waa këram, dafa war di wax taan, ndax manque communication, nit ki mën naa manqué lu nekk ba mu des communication. Dégg nga ñuy wax na nitu Kajoor mën naa nangu na nga lekk wocc ko, waaye nanguwul ngay déyante bàyyi ko di wax wocc ko. Kon communication liñ koy jariñoo mën nañ koo bañ a jariñoo sax lekk. Kon moo tax bi mu defee noonu mu génnaat ba ci bisu woote bi, mu woote waat waxaat ne nan fexe ba élection yi ni mu tàmbalee ci bisimillahi mu àggee ko ci alhamdulilah. Te ku nekk xam na ne ab partisan la, am na ku ko fal, am na lu mu fal, mais dafa wax ne Sénégal moo jiitu, Sénégal mooy patrimoine bu mag bi. Kon na ñépp ku gañe mu xam ne Sénégal moo gañe. Kon ñu ngi félicité bu baax, delluwaat di félicité Sénégal, waaye di félicité Pastef mi nga xam ne gañe na, te Bougane Gueye Dany bokk ci Sàmm Sa Kàddu génn na def félicitation.
Félicité Ousmane Sonko. Loolu mooy Sénégal. Bu subaa di altine, ñëpp ñun ñu xëy liggéey. Loolu mooy Sénégal. Ndax ku xool ni mu tàmbalee woon, ana ñi ci doon saaga ak ñi ci doon wax wax ju ñaaw ak ñi nga xam ne dañ cee gaañu ak ñi nga xam ne dañu cee loru, léegi anamu ñooñu ñëpp? Bu fekkoon ab leader a taxoon nga koy def, bu fekkoon ne bandi, bu fekkoon ne yàq mooy tax, lépp jeex na fi ñu toll. Lan moo des? Mooy gàcce moo des ci jëf ñi doon xalaat xalaat bu ñaaw, ñi jëf-jëf ju ñaaw, gàcce moo des. Ñi doon wax wax ju ñaaw, gàcce moo des. Léegi lii kan moo ci gañe? Sénégal moo ci gañe. Sénégal gañe gii mu gañe mooy dañoo xool ne lii mooy seen avantage. Defuñu ko ngir contre kenn. Ñi nekkoon Pastef di woteel Pastef, defuñu ko ngir contre Sàmm Sa Kàddu, defuñu ko ngir Jàmm ak Njariñ, waaye dañoo yëg ne lii moo gën ci Sénégal, ñu def ko, dem woteel Pastef, moo am majorité assemblée. Lii leen jàppoon. Lan moo des léegi nag? Mooy ñi ñu jox majorité, sas nañ leen sas woo xamante ni mësuñu koo sas benn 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 président bu fi jaar, mësuñu koo sas. Jox la majorité, jox la, fal la, def la président ci loo xamante ni matagut 8 mois, nga ne leen dama soxlawaat, dolli leen ma, ñu dolliwaat la, joxaat la majorité assemblée. Sëñ bi, lay jeex na. Kon jàpp naa ne xale yi yaakaar ji nu am ak li nga xam ne te defewuñ ko lu dul passion, defewuñ ko lu dul ngëm-ngëm, du xaalis buñ leen jox, du dara de, mooy sax ñoom ñoo génne seen xaalis pour def ko ci. Kon yow miy wax ne nekk ca njobaxtal la, muy président, muy premier ministre, muy député bi, bul jàpp ne da ngaa gën a bëgg nit ñi Sénégal. Ñoo la ko gën a bëgg. Danoo jël sa xaalis jox la, jël seen kàddu jox la, jël seen temps jox la, dem woteel la ngir nga mën a nekk député. Ngalawaay boo demee, bàyyil xel ñii, bàyyil xel ñii. Te ku nekk xam na ne élection yi li tax mu xaw a seere mooy Barthélemy Dias, ñoom am na ndam, ndax wax dëgg Yàlla jël nañ relevé bi ci Amadou Ba, jël nañ relevé bi ci ñi nga xam ne moo di Macky Sall. APR bu ñu doxaatee 10 ans, waxuma 10 ans, waaye 5 ans yii ñu yor ci kanam tuuti, dootuñu isité, dootuñu taxaw, dootuñu nekk nekk gu am. Bu ko defee léegi kon politiciens yi, li waa Pastef waxoon dinañ retraité ñu bari, loolu am na, ñu bari dinañ retraité. Léegi nag conseil yi nga leen di joxaat wala yi ngay dolli mooy Barthélemy Dias na jéem a defaraat boppam, wut ay borom xam-xam yu sës ci moom. Dese na sens ba léegi, mais moom bu moytuwut fii la carrière politique am di am. Ñi doon wax wax joo xamante ni wax ji jaaduwul, nan seetluwaat seen bopp. Kon Barthélemy Dias, defaraatal sa bopp, gone nga, man ngaa amaat sa sens. Lii day wane rek ne li nit ñi doon wax Ousmane Sonko moo la jox maire bi, lii feeñ na. Ñaata coalition ñoo ànd? Jàmm ak Njariñ, Wallu Sénégal, Sàmm Sa Kàddu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yépp. Teewul ànd boobu ñu woteel mel na Barthélemy Dias ci Dakar, mais teewul loola lépp dañ leen a gañe. Danoo gañe Barthélemy ba ca bureau de wotam, Khalifa Sall ñu gañe ko ba ca bureau de wotam, gañe Bougane ba ca bureau de wotam, ak ñi ci bari ñoom ñëpp dañ leen a gañe ba ci seen bureau de vote. Kon lii day wane rek ne réew mi dafa jóg ci changement. Kon nag li ñu war a def mooy ñaanal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, yàlla na leen Yàlla déggale. Benn problème boobu dong lañu gis ne mooy mën a taxawaatal réew mi, mooy ñàkk déggoo. Waaye bu déggoo amee, jub am, déggoole déggante am, loolu jàpp naa ne réew mu neex lay doon. Loolu nag kenn du jóg ci di ko ñaan, kenn du jóg ci di ko wut, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu nu déggoo wut, lu gën a mën a bole ko réew mi, loolu ci lay doon lu mën a gën a bole ko réew mi. Ñi nu falit nan xam ne nan xam, ndax parce que gis nga Yàlla ku kiimaane la. Bassirou Diomaye Njaga Ñaaw la wotee, mësul gane Njaga Ñaaw. Bi muy dem Njaga Ñaaw barki démb di fa fanaan dimanche, samedi fanaan fa, sëñ bi, loolu kiimaan la. Xoolal dëkk ba nan ko sécuriser, te mel na moom dong moo tax sécurité bi am boobu. Maanaam Njaga Ñaaw mësul am sécurité bu toll ni démb samedi bi fa Bassirou Diomaye fanaane. Te pourtant daana fa ñëw moom, fa la juddoo, fa la defe lépp. Dëkk ba mësul am sécurité bu toll noonu. Moom mu dikk, te moom kenn nit ki la rek. Yàlla moo ko soppi ci diggante bu dul dara, mu defaat ko beneen Bassirou Diomaye. Ku ko waxoon ne ko yow fii di nga dem ba doon président, du ko gëm.
Waaye loolu wàññiwut ci tegginam jëm amoon dara, wàññiwut ci yaram ba dara. Gis ngeen ne ba muy dem élection ya mu jëlee, yam fa wootee dem def présidentiel, ba muy dem dafa sukkoon ci wóomi baayam, bu fekkee jum na ci wóomi waajuram ngir mu ñaanal ko. Bii dafa sukkaat ci wóom. Kon ñun ñi ñépp président la ñuy déglu, ndigalam ak bëggam ak lépp, waaye moom waajuram lay déglu, te loolu Yàlla moo ko sant, te dara taxul mu fàtte ko. Bu dee ci àdduna rek, àdduna santatu ko muy déglu baayam, waaye bu dee ci wàllu diine ak waajuram, waajur Yàllaa ko sant muy déglu waajuram. Kon nag dëgg-dëgg am nañ mbégte, teewut nag ñépp nañu jéem a kii. Ku ci mel ni Anta Babacar, ku ma amoon cofeel mu dem assemblée la, Yàlla na ca dem. Ku mel ni Tahirou Sarr, wax dëgg Yàlla, ndax dañoo war am ay intellectuels yoo xam ne dañoo dem. Doomi daara yi nga xam ne ñoo dem assemblée, ñoo nit kenn du tàyyi di leen wax. Nanu xam ne fa nu jëm dan faa war a defare defaroo fa, dan faa war a defare defar defar, dan faa war a defare defar defare fe. Bala amoon assemblée bu nee soppeeku na, ñu ne niti daara yii fi rax ñoo kii. Ñoom am na ngànnaay boo xamante ni bu nit xoolee xooleen wu jaaduwut sax, ñu ne ko lii kat Alxuraan da koy aaye. Boo xoolee ñu ne la Alxuraan day aaye xool bii. Boo waxee ñu ne la Alxuraan kat nii nga waxe waru ko, nee na da koy aaye. Boo doxee ñu ne la lii kat lislaam da koy doxe. Boo xàqataayee ci kaw ñu ne la ah, lislaam kat bëggut ko xàqataay ba ca kaw. Kon yéen a ngi ngànnaay yoo xamante ni ñoom yorunu ko. Kon fexe leen ba assemblée bi defaru. Ñi ngi am mbégte lool di wane na nag ñi ngi toppaat nag di xeexal sunu réew. Xeexal sunu réew nag fi ñu ko teg mooy jub, jubal, jubbanti ji Bassirou Diomaye. Waaye ñun daal ku jub jubal ñu ngi ci sawet, ku dëngal bëggunu nag kenn ku néewal nit doole ngir ci ay moyens yoo am wala moyens yoo am ci dooley àdduna ni wala dooley communication wala dooley nangam. Nan xam ne réew mi nag moom ñépp a ko moom, kenn donnowu ko fenn. Démocratie lañ koy joxe, te démocratie bi moom ñépp a ko bokk. Bu kenn jàpp ne yow rek yaa war a moom réew mi, wala yow rek lan war a fal, wala yow rek yaa yeyoo nangam, déedéet. Ndax bu nu xoolee Bassirou Diomaye, Njagañaaw mos faa gañe, El Malick ma nga ne gañe tey fële nga xam ne moo di Linguère fa mu dëkk, te Jolof mosu faa gañe. Kon bu gañee tey na xam ne nit ñi ñoo ko jox seen doole, ñoo ko jox seen pouvoir. Waaw, na ko xam ne moom barki démb ba mu fa daan dem di wote mennam Bassirou moom moomu la rek, xalaat yam leen daan dig ak lu baax lam leen daan wax lépp taxut woon ñu mar suñ ko wote. Tey jii bu dikkee na xam ne dafa am lu nu yaakaar ci moom ak jàpp ko, loola bu mu tas seen yaakaar. Na xam ne moom moomu menn mi la rek, bu mu soppeeku. Lam daan laaj ñu bañ ko koo jox, tey ñu jox ko ko, na yëg ne Yàlla moo tuddoon ne dañ ko ko war a jox. Na yëg ne nit ñi dañoo am ci moom yaakaar, seen yaakaar wékku ci moom, bu mu tas seen yaakaar. Bu tasul seen yaakaar rek, lu mu leen laaj bu ëllëgee ñu jox ko ko. Waaw, kon ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.